Ki ne ci gàtt gi, bismillah. Ki ne ci gàtt gi, am nga ndigal. Ki ne ci gàtt gi, bismillah, mën ngaa lewetal. Ki ne ci gàtt gi, bismillah.
Tuddee nañ ko Serigne Fallou Fall. Fallou Fall. Fallou Fall lañ ko tuddee, muy Serigne Fallou Sëy. Fallou Fall lañ ko tuddee. Fallou Fall. Jërëjëf mbooloo mi. Yàlla na dund ba amee ndeyam ak baayam. Yàlla na ko Yàlla def magum diine. Yàlla na ko Yàlla def mag mu am lislaam, mag mu am njariñ. Ñuy jéggalu ci tudd bu xaw a naaje bi rek, waaye comme que tey dimanche la, ñu ngi koy sante Yàlla, di nuyu ñu fi teew ñëpp, ku ci ne ci turam ak santam, di nuyu notable quartier bi, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di sant mbooloo mi nag, ndax nag nit mën naa luye baas, luye sees, waaye nit ñi kenn mënu. Di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad. Na yegg si, may ko mu jàll. Yacine, madame Sey. Waa, dawalal tuuti, am mën naa ñàkk. Aca defal bi, aca bismillah. Na gàtt nag, da ngay gàtt.
Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad, def leen ni ñu màggal Seyduna Muhammad. Looy jàpp na bee gën ala kullu fadle falalahu fadla woo na ñëpp def ni ñu màggal Seyduna Muhammad. Moo gën ñi, moo gën ñëwoon, moo gën ñi bëgg a ñëw. Moustapha kenn du yonent Yàlla Muhammad. Lil Mustafa xayru xalxillaay, bëgg dem aljana, yaakaar dem aljanatul Mustafa, bilaay kenn du yonent. Lil Mustafa fin bi maana dara jaam na ni amee Mamadou ku ànd ak yeneen doomel. Def leen ni ñu màggal Seydina Muhammad, Seydina waliina wa seydil axirina wa imaamul mursalina. Njool Makka yaa leen gën, yaa leen gën Muhammad, yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gëneey. Na ñëpp def ni ñu màggal Muhammadu Rasulullah. Leen bi ñu gën a yàgg na lool Seyduna Muhammad.
Bin la gëmee yàgg na lool Musa, kenn du yonent Yàlla Muhammad. Moo gën ñi Seyduna Muhammad, moo gën ñee Seyduna Muhammad, moo gën ñi bëgg a ñëw Musa. Ku ànd ak yeneen doo mer, moo ëpp ñëpp fit, ëpp ñëpp doole, ëpp ñëpp jàmbaar. Li muy bari bari doole, boo ko tooñee léegi léegi daf lay baal Musa, kenn du yonent Yàlla Muhammad. Seyduna Muhammad, ya Rasulallah, Rasulallah, ya Rasulallah. Na ñëpp def nii ñu màggal Seyduna Muhammad. Labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbayka. Def leen nii ñu màggal Seyduna Muhammad. Moo gën ñi, moo gën ñëwoon, moo gën ñi bëgg a ñëw. Mamadu, ku ànd ak yeneen doomer Seyduna Muhammad. Lil Mustafa xayru xalqillaahi, sopp demal jana, yaakaar demal janatu Mustafa, sangu sang yaa ngi, moo gën ñi, moo gën ñëwoon, moo gën ñi bëgg a ñëw Musa, ku ànd ak yeneen doomer Seyduna Muhammad. Ku ko sopp def leen nii ñu màggal joojo waay, xayru xalqillaahi, kenn du yeneen Yàlla Muhammad. Ku nu bind yaa gën, ku nu bind yaa man Mustafa, ku nu bind yaa raw, yaa leen gën Muhammad, yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gënee. Na ñëpp def nii ñu màggal Muhammadu Rasulullah ren. Mooy huwa nabiyu rasulu wal xalil wa huwa al abibu wal imaamu wa dali Sayyiduna Muhammad. Mooy huwa nabiyu rasulu wal xalil wa huwa al abibu wal imaamu wa dalil. Bara ahal badi min xayri jamal wa sanodi xayral wara muxtaara inna samadi. Ku ànd ak yeneen doomi Sayyiduna Muhammad mooy sayyidil awwalina wa sayyidil axirina wa imaamul mursalina. Na ñëpp def nii ñu magal joojo waay, bëgg dem aljana.
Sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu. Tey jii nga def déplacement wu ñëw ci bésu sa mbokku taalibe. Ku ne xam na ni jamono dafa xat, surtout yéen seen yitte dafa bari. Ana tey lan nga yëg ci bésu sëñ?
Waaw, sant Yàlla, julli ci Sayyidina Muhammad, feddali suñu kóolute Seexul Xadim, di sant bu baax, ndax ni ko sëriñ bi waxee noonu rek la demee. Su Yàlla dogalee ngay dund ba am sa amaat ko, war ngaa sant, parce que am na ñu judd te fekkewuñ loolu. Ñun ñi Seexuna doom la ci ñun, ndax way juróom bi mooy sunu wëllëre, di benn ak ñun. Li mu wax ni bi nga ko laajee sëñ Saliou Samb lu ko fi indi, mun la kóllëre mooy suma diggante ak moom. Ñu séq lu bari, yàgg lool, muy nit ku yiw, ku baax, koo xam ne amuñu ñun dara lu naqari ci moom. Loolu moo sabab lu xew ci moom, lu nu xat xat xat, dinañ jaar ci moom ba mu teg ñu bët. Fu ñuy dem ñu door fa dem, parce que loolu la dund ak ñun.
Borom tur yi, sëñ Fallou am na lu mu waxoon ci turando.
Waaw, tur bi dégg nga lim la ci wax, nee na Seexuna fii la ko yëgee. Man mii loolu la ma wax ni ma yàgg Seexuna yéen a jegandoo ki may tudde xale bi, ndax bi ma ko laajee def maa wax ni man awma lu may wax, awma lu may def, yaay sama kilifa. Kon Seexuna yoon wi nu bëgg ñun mu aw ci, moo ngi ci aw, ndax moo ngi jox bàyyam cër bi mu ko war a jox, di ko delloo lépp luy kilifteef. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla mu dund ba doomam ji màggat ci kanamam. Sëñ Fallu nag moom dafa waxoon rek ni ku mënuma ku ñu tudd sama tur wi ma dog mboot, waaye man naa ku mu am ci yow yàgg see ñaari waajur ma tabal àjjana. Kon Yàlla na Yàlla dogal tàmbalee ko ci maamam ji ba ci xale bi, képp ku bokk ci askan wi ba ca seen waajur yi jiitu, Yàlla na Yàlla tàbbal ñëpp bu ëllëgee àjjana ci daraje sëñ Fallu Mbàkke. Sëñ Fallu attan na ko, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maanaam ni nga def nii tey dafa rafet li nga son nii.
Mësta ñëw ni ko yaay lan la ma Yaasin def, mësta ñëw ni ko yaay Yaasin ba def na ma lii, mësta ñëw ni ko yaay damaa xiif, mësta ñëw ni ko yaay sonn naa. Nee na su ko doomam Yaasin ba defoon doomam neex, waaye Yaasin ba téel na ko Yaasin. Kon Ami Balla nee na mi ngi gërëm Yaasin, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla yokk, Yàlla ko Yàlla wéral, Yàlla nañ dund bay defal daam bis bii. Ndax nag ku la téyel sa doom Bu bis amee, bu ñëpp toogee nga wax ko. Waaw, Serigne Saliou. Ma dem jot. Ma dem. Te kenn déggul sama kàddu.
Salaamaaleykum papa.
Ah, kilifa gi, ñu ngi ziar bu baax.
Tey lan nga yëg sa bés bi nga tuddee ko sëñ Fallou?
Waaw, sant rek ak bég, ndax ku dund moom ba am sët ba amaat sët, ab cant la. Cheikh naa nag di sunu doom, di sunu xarit, di xale bu baax bu am yar. Gis nga tur bii ngay gis nii, fii la ko yëgee, yéen a ko yëgandoo. Amul sax ne moom day seet tur bu ñu tuddee bu ñu tuddee. Bi ma nee ko kan moo nekk sa xel, defal ma yow loo def rek. Kon loolu ab cant, di ko ñaanal rek sunu borom guddal fanam te wéral ko. Waaye doom bu ñu gërëm la, doom bu ñu sant la. Waaw, sant nañ ko lool, am nañ mbégte ci moom lool. Lu ñu bëgg rek mi ngi ci. Lépp lu muy def, mi ngi xool loo xam ne neex nañu mu def ko, lu ñu naqari mu bàyyi ko. Suñu xol set na ci moom. Te li ñuy wax nag, Yàlla rek a tax ñu wax. Waxuñu pour ndax bis bi de, waxuma pour am lu ko neex de. Su defoon safaan, du ma fa sax toog fii. Su defoon safaan, du ma fi toog sax. Waaye gërëm naa ko, sant naa ko, di ñaan ñëpp ñu ñaanal ma ko. Waaw, di jox nag Serigne Saliou, sunu wëlëre, sunu xarit, sunu mbokku taalibe. Ma bëgg Sëñ Touba, mu topp sama gannaaw. Maay numéro 1, moom mi numéro 2. Waaw, mooy numéro 1. Interview man la ñuy interview nag. Waaw, génne sama yoon, waaw.
Tey jii dimanche la, ñu bëri duñu am jot, surtout kilifa yi fi teew, ku ci mel ni sunu jëwriñ ji di Serigne Saliou Samb. Gis nañ fi ay nit ñoo xam ne ay nit ñu siiw lañ ci showbiz bi. Dimanche dañ ciy dallu, mais ñoom ñëpp tey teew ci sa bés bi. Tey ana lan ngay wax ci teewaay bi?
Waaw, mbég rek ci teewaay bi, ndax ñenn ñi seen kóllërante, ku mel ni kii, kóllëre bu set moo ko fi indi. Ñeneen ñi ay kóllëre Cheikhouna lañ. Ku mel ni yéen ñi da nga xam ne kóllëre leen fi indi ak jàppante moo leen fi indi. Ma kontaan ci loolu nag. Xam naa sa jot.